Gën a foor Yàlla. Gaana la jógee, fii la ko waxee. Soo demee ñoom seen sikar yi dañ naan Baay Ñas sëkk Allah, Baay Ñas moo gën a foor Yàlla. Man damay leeral masrur xaw ma, man du ma fi tënk, amul lu may tënk. Thème bi ba ma koy samp, ku ne xam na ne dama yàgg a yëgale thème bi, ne thème bi moom laa ne la ñëw waxtaan pour leeral lan mooy tarbiya. Su ma paree gannaaw ci thème bi damay ñëw dugg, parce que soo gisee ma indi Baay Ñas nit la gi, mooy pour leeral tarbiya bi nga xam ne moo tasaaroo, leeral sayru yi nga xam ne moom moo tasaaroo, ñu xam ndax kii su fekkee ne dañ ne nit la, yaa wax ne waruñoo wax ci moom, thème bi waruñ ko, maanaam waruñoo duggee foofu. Te yow ba ñu waxtaanee danga ma nee Baay Ñas waruñoo lijjanti waxam. Ankay lu ñu war a lijjanti waxam la, parce que dafa oote ab yoon. Yoon gi mu oote noonu mooy li ma tasaare fii. Ndax ki tasaare yoon bii ma wax nii, li ma wax nii, ki ko tasaare ba pare, may laajte ndax buñ xoolee ci lenn ci bind yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax dinañ fa fekk lii may wax lii? Ndax buñ demee ci alquran, ndax dinañ fa fekk ma ne lii nii? Ndax dinañ ko fekk? Duñ ko mës a fekk. Parce que nit ki su fekkee moom mooy Yàlla, dem na ba yegg ci pays boo xamante ne moom mook Yàlla ñaar amu fa, kenn moo fa am, mu fëgg dënnam ne man maa de Yàlla. Ñu jógee ko fa réglé ko, ne ko kañ nga doon Yàlla? Mu ne musumaa ñàkkaa doon Yàlla. Kon dafa mel ni kooku ba mu déparé la doon Yàlla. Dafa mel ni moom ba mu déparé te juddoogul, moom ca la doon Yàlla. Ñu ne la nu Yàlla mel, nga ne Yàlla amul mel. Fu Yàlla nekk, nga ne Yàlla amul place. Ñuy dem ak yow, di dem ak yow, di dem ak yow, ba ñëw jàllale la ci sayru yi, ne la ñetti jëmm yi benn jëmm la. Yonent bi Yàlla pire la 100%, Cheikh Tidiane Yàlla pire la 100%, ah, Baye Niass Yàlla pire la 100%. Am na benn taalib Baay bu wax ci suuf ne doy na, doy na, doy na. Ma ne ko doyagul de, parce que li nekkoon ca biir néeg ba lañ doon nëbb ca cabinet ba, dañ koy génnee ci salle bi. Duñ ko génnee ci salle bi em ci, dañ koy watat indi ko ci diggi ëtt bi, jëlee ko ci ëtt ba yóbbu ko ca mbedd ma. Duñ ko jëlee ca mbedd ma em ca, waaye dañuy dema moom ba ca stade ba ñëpp a xam ne lii la, ba ñëpp a xam ne pas-pas bii mooy pas-pas bi nga xam ne moom mooy pas-pas bi, vrai pas-pas bi. Xam nga lan moo tax man ma nekk revolutionary of truth? Ma firi leen ko ci olof ñi déggul anglais. Revolutionary of truth mooy révolutionnaire boo xamante ne révolutionnaire u dëgg la, dafa jóg pour wax dëgg, pour feeñal dëgg, pour feeñal pas-pas boo xamante ne bokkutoon ci pas-pas ba yonent bi doon woote. Ñu jël ko teg ko ci taabal bi, xam ne pas-pas wii du pas-pas bu wii bu jullit war a fas. Pour muy clair, parce que tey ñi nekk ci panel bi amul kenn ku ma gën a xam pas-pas bii. Xanaa Cheikh Ahmed Cissé mi nga xamante ne moom jaar na ci pas-pas bi, moom xam na li xaw, parce que moom am na lijaasa. Cheikh Ahmed Cissé ba muy tarbiya ay nit ci London Koona, te ba moo tarbiya ay nit ñu nekk biir London Koona, moom xam na li may wax. Jamono bi gaa yi doon sikar Cheikh Tidiane ka mu junjoon ne dana ñëw, ba mu ñëwee mooy Cheikh Omar Touré. Boobu jamono boobu moom mu ngi woon ci xaali majzob boobu, xam na li may wax. Moom muqaddam la, borom ijaaza la. Pour muy leer, dafa sampoon daayra doon yar ay ndaw. Kon li may wax nii moom xam na ko bu baax a baax. Te li may wax nii pas-pas bu ko leer la. Pas-pas bii moo nekk pas-pas bi nga xam ne dañ ko war a jël mu leer. Mbokk yi, maa ngi laajte benn laaj, ndax lii maa ngi koy laajaat, ndax lii dinañ ko fekk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lim doon jàngale? Ndax dinañ ko fekk ci alquran? Nañ ma indil dalil bi, incha allahu rabbi. Maa ngi fas yéene lii tey moom mooy dalil bi nga xam ne moom lañ war a indi, incha allahu rabbi. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bismillah, Cheikh Ahmad, lii nag laa bëgg ñu tontu ci, incha allahu rabbi. Lii fii laa bëgg.
Aleykum salaam, aleykum salaam wa rahmatullah. Fala arifun bi nga wax, Baye Niass waxut ko te doo ko mën a indi ci benn téeréem.
Baye Mbaye Niass, Cheikh Ibrahima Niass, ba mu ko waxee Baye Mbaye, Baye daf ko wax ne ko waxee nga sama làmmiñ, moo tax dañ ko jël dugal ko ci biir téere Baye.
Ok, léegi kon leer na ne Serigne Baye Niass moo ko wax.
Waaye Baye, soo gisee Baye dugal ko ci biir téereem, lu tax? Parce que daf ko ne sama làmmiñ nga waxee.
Non, Baye dugalut ko.
Man maa waxee ci yow.
Xoolal, man ak yow dañuy mën a déggoo parce que ay nante lañu. Baye dugalut ko ci téere bi.
Parce que Baye defarut loolu, den koo defar ginnaawam. Luñ askanale nit ak lu nit wax du benn. Baye waxu.
Déedéet, déedéet, kan moo la wax ne ci gannaawam lañ ko def, sëñ kii? Déedéet, defuñ ko ci gannaawam de.
Ok, ban xaaral, defal ndax ban téere la nekk?
Déedéet, demal jàngi waat taarix bi, sëñ bi.
Waa sëñ bi, xoolal nag, neen waxtaan te Yàlla tax. Si ban téere la nekk? Yow li nga wax ni ci ban téere la nekk?
Waaye déedéet, waaye déedéet.
Waa tontu ma, ci ban téere la nekk?
Lañ ko def ci téere bi? Déedéet, defuñ ko ci gannaaw ci téere bi.
Ok, waa d'accord, ci ban téere la ne?
Ah, déedéet. Nañ dem ci tontu bii ma la laaj, laaj bi ma la laaj.
Dinaa ci ñëw. Wallaahi.
Bu dugg ci falaa aarif, falaa aarifu du laaj bi.
Waa maa ngi ñëw, dinaa ci ñëw de.
Falaa aarifu du laaj bi.
Waa dinaa ci ñëw.
Insha Allahu rabbi.
Waa dinaa ci ñëw, mais dama bëgg teggi benn par benn. Dama bëgg nga xam ne wax jooju benn Baye waxu ko, ñaar.
Yow lan moo tax, ban droit nga am ne gannaaw Baye lañ ko bind ci téere bi?
Maa ngi ciy
Droit nga am ne Baye ba mu génnee àdduna lañ ko teg ci téere bi?
Waa xaar, xaar.
Indi ma loolu.
Maa ngi ñëw. Suma téléphone bi su jegee suma kanam daf koy tëj, daf may won ne sori ko pour sa bëti, mais man tëjuma ba. Ay feeñal dëgg noo ma di la leeral ne dëgg yooyu ngay feeñal bokkut ci wax ji, Baye waxu ko.
Baye ko wax nag, parce que moo ko waxal boppam, moo ne maa waxee ci làmmiñu Baye Mbaye Niass.
Non, non, Baye waxut loolu, sëñ bi.
Lu tax waxul loolu? Indil ma benn dalil boo xam ne Baye waxu ko.
Ok, dalil bi ci sa wax la nekk. Yow mi ne Baye ko wax, gisoo fu mu ko bind? Danga may may ma daane nag.
Déedéet, déedéet, bu ma métti, man révolutionnaire la, man du ma borom xam-xam, borom xam-xam yaa ngi fi. Man li ma wax dafa Ma ne nu mu tuddati si Ahmed Cissé tontul ci laaj bi ma la laaj, ndax lii ma dajale fii, ndax di nga ko fekk ci Alquran ak sunna? Indil ma tontu bi.
Dinaa ci ñëw.
Lii mooy
Mais dama la bëgg a leeral ne sa wax jooju Baye waxu ko. Da ngay nangu ñu continuer wala nga bañ ñu continuer?
mën a Leeralee noonu na, parce que li nga wax du dëgg.
D'accord.
Bàyyi ko wax.
Wax.
Nañ dem feneen, nañ dem feneen, nañ dem ci laaj bi ma la laaj.
Yow Yow da nga ne Baye ko wax, ma wax la nga ne ma Baye Mbaye Niass ko wax.
fii moom baax. Déedéet, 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 nañ dem ci laaj bi ma la laaj nii. Tontu ko.
Waa léegi dinaa ci ñëw, may ma liberté nag. Yow kañ nga ñàkk?
Déedéet, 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 ñaan naa la. Nañ dem ci tontu bi, laaj bi ma la laaj. Ndax lii dinañ ko fekk ci Alquran, dinañ ko fekk sunna, incha Allah. Fii kese laa bëgg ñu taxaw.
Dinaa ci Dinaa ci ñëw.
Man du may génn. Man du may toxu, incha Allah, fii rek.
Ok, li nga wax dafa bari, wax ji tasaaroo.
Fii rek laa bëgg, xoolal si
Waa sëñ bi nag, su fekkee mënumaa wax nag, ma noppi, keneen ñëw. Su dee mënumaa wax, keneen ñëw.
Non, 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 Mohamed, Mohamed, xaaral, Mohamed, waaye Ahmed Cissé, dañ la ñaan rek. Yow yaa ngi ko wax naan da ngaa tasaare di demal ci tontu bi. Ñun loolu lañ bëgg a dégg. Waa demal ci tontu bi rek.
Waa léegi su ngeen ma dégluwul, su fekkee déglu leen ma, kañ laay tontu?
Salaamaaleykum Mohamed.
Wala yéen, wala yéen.
Ahmed Cissé.
Non, Tawhid, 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 Tawhid.
Ahmed Cissé. Ahmed Cissé.
Wala yow da nga bëgg a dicter nan laa war a tontoo, wala man dama am liberté tontu ni ma ko bëgg a tontoo? Damay laaj rek. Su fekkee ne da ngeen may dicter, su fekkee da ngeen may dicter, munuma, waaye su dee man maa am liberté tontu, may leen ma ma tontu.
Dinañ ko fekk ci Alquran ak sunna. Lii laa bëgg nga tontu, ndax li ma wax fii dinañ ko fekk ci Alquran ak sunna.
Waa léegi Jaak, dooma may man, dooma may man ma tontu man ni ma mën a tontoo ngir Yàlla ak yonent.
Waaw, bismillah.
Jërëjëf.
Laaj bi nag, incha Allah.
Jërëjëf. Bi ngay développer sa question bi, wax nga lu war a mat 20 minutes. Li nga wax dafa tasaaroo, wax ji dafa bari, da nga dugg fii, génn fii, dugg fii, ba nit ñi seen bopp xamuñ woon ne question ngay laajte. Laajte bu rëy nag bu boroom xam-xam laaj, xam nga yow da nga am xam-xam, macha Allah, te xam li ngay wax nag. Su ma lay tontu, danga may may man it ma guddal ni tontu bi, ni laajte bi guddee ngir mu leer. Lu rek laa ci bëgg. Mais man defuma fii fële. Bi ci njëkk mooy yaa ne Baye Niass a wax ne falaa arifun, ma ne la wax jooju waxu ko.
Ahmed Cissé, fii foofu duñ fa dem, du laaj bi. Fii laa bëgg ñu taxaw fii.
Billaahi maa ngi ciy ñëw.
Mohamed,
Tarbiya ak seyru.
Billaahi maa ngi ciy ñëw.
Tarbiya ak seyru, du ma la topp de.
Mohamed, du ma la topp foofu de. Fi man yaa may topp.
Mohamed, uyul Fadiam, Mohamed, uyul Fadiam, uyul Fadiam.
Mohamed, defal nànk. Xam nga yow dafa am loo xam di ko wax, moom tamit dafa am lu mu war a leeral.
Thank you.
Ñun du ay dof, est-ce que yaa ngi comprendre?
Merci.
Bàyyi ko foofu noonu mu am lu mu fa kii. Léegi foofu mooy woon noonu, wuyu ko ci, après ñu jàll ci leneen. Amul jafe-jafe.
Fat Jam, oncle Fat Jam, xam nga lu xew? Sa waa ji dafay bugg a am fu muy bëgg a porox ndollu mën a rëcc kere question bi. Question bi dama bëgg ñu dem ci.
Billahi wallahi tallahi, su ma naree rëcc, Yàlla na ma Yàlla far ci jullit. Billahi wallahi tallahi.
Xoolal.
Maa ngi gëñ ci màggaay ak Yàlla, maa ngi gëñ, maa ngi gëñ ci màggaay ak Yàlla, maa ngi gëñ ci màggaay ak Yàlla. Bu dee du ma la tontu, Yàlla na ma Yàlla far ci jullit.
Mohamed, Fat Jam, Mohamed, Xam nga yow da nga indi benn wax ne Baye Niass moo ko wax.
May leen ma ma tontu. Merci beaucoup.
Ba nga indee wax ji ne Baye Niass moo ko wax, yaa ngi dégg, ñun ñi toog di la déglu, wax yi nga wax fii, benn ci man noonu laa ko, noonu la nekkee ci Fat Jam, nekk lu bëri ci mbokk yi. Xam nañ yi nga wax fii yëpp, amul benn bu ci dëppoo ak Alquran ak Sunna.
Merci.
Mais yow ba nga waxee wax ji, da nga ne lii Baye Niass moo ko wax. Moom mu ñëw ne Baye Niass waxu ko, nga ne noo Baye Mbaye xaw ma nekk ko wax.
Très bien.
Mu ne Baye Niass ne moo ko wax ci gémmiñam.
Très bien.
Kon foofu li ñu wax ni Baye Niass waxu ko, mais Mbaye nangam moo ko wax. Mu nga ne mi ngi ci téere, mu laaj la ban téere la. Léegi soit da nga indi téere boobu bu dee.
Xoolal kii, Mohamed, Mohamed, déggoo ma wax yow une minute, s'il te plaît. Xoolal, reprécise ta question, maanaam leeralaatal question mu leer, nga may ko mu tontu.
Jërëjëf. Macha Allah.
Wallahi question bi leer na.
Question bi may
Non, non, bëgguma mu leer, leer na. Bëgguma mu leer, leer na. Man déglu naa la.
Bàyyi ko mu repréciser question bi. yow nga
Mais man mim laaj ma ne jaru ko. Man ma ne xam naa ko.
Question bi may laajte waat bu baax a baax pour mu leer mooy.
Rek ñu mën a avancer.
Waa ok, déglu naa. Maa ngi tëj suma micro.
Question bi may laajte waat ba mu leer mooy tarbiya bi nga xamante ne moom la indi ba nit ki dem ba yegg ci étape boo xam ne ak seyru yañ cay def, fan lañ koy fekk ci Alquran ak sunna, incha Allah? Loolu mooy laajte bi.
Mohamed, maa ngi lay gërëm, maa ngi gërëm ñi fi nekk yëpp. Dama bëgg ngeen xam ne ñaari tontu rek a mën a am. Benn, yéen ñi laajte ngeen dicté ma ni ngeen bëgg ma tontoo leen, wala ngeen may ma man mi ngeen laaj liberté ma tontu ma ni ma bëgg a tontu. Ban nga ci tànn ci ñaari?
Bi ma ci tànn dee mooy man mi li ma bëgg ñu nga tontu ma, parce que man maa
Révélation da nga mënta déglu yow
nga tontu ma ci, incha Allah.
Maanaam da nga bëgg a dicté man ni nga bëgg ma tontoo la, loolu nga bëgg.
Maanaam
Ahmed, Ahmed, yow tamit nag tontu rek soo waay, tontu rek, sooy tontu, tontu rek jabar.
Xoolal, Ahmed.
Oh my God.
Tontu bi mi ngi ci question bi. Kii daf la laaj nga tontu ko, indil ko ay firnde pour nga xam, parce que yow li ngay def nii perte temps la. Ci Alxuraan ak sunna la la laaj, tontu ci loolu.
Temps bi lañ bañ mu yàqu, temps bi dafay yàgg, temps bi dafay yàgg.
Mais temps bi nga jël pour laajte kay, soo ko sakkanaloon lii rek jarutoon guddal.
Xoolal, léegi tey ñu julli tàkkusaan, moo tax dama bëggoon.
Non, saa yu jeexee rek nga ne ma tëjal, ma tëj. Man awma problème, waxtaan du jeex saa yu jeexee rek. Mais dama ne.
Waaw, léegi fu nekk nii.
Bi ngay laajte sa question bi.
Léegi tontul lii, fan lañ koy fekk ci Alquran ak li nga xam ne mooy sunna?
Maa ngi ci, dinaa ci ñëw. Bi ngay laajte sa question yow, guddal sa guddal bu gudd bu macha Allah, wax xam-xam yu kawe, Yàlla na la Yàlla fay yiw. Dafa am wax joo wax askanale ko kii ngay laajte question bi.
Déedéet, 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 fii duñ fi génn de, fii duñ fi génn de. Fii laa bëgg nga tontu. Tarbiya bi ak fànnaawu geeg fatxu geeg yooyu, dama ne tontu ma ci Alquran ak sunna, fan lañ koy fekk?
Dinaa ñëw de.
Axi Mohamed.
Dinaa ñëw de.
Nga axi nga baal ma de, mais en fait moom bu dee dafa am ay mbir yoo xam ne développé nga ko, mu bugg see kii ñëw.
Très bien.
Bàyyil ko loolu parce que am na Comprendre lu nar a yàq waxtaan
May ma loolu.
Oncle Baylo, oncle Baylo. Dafa am loo xam ne la ko oncle Baylo.
yow yaa sama nijaay,
Bay Point bi mu ñëwee fii, Bay Point bi mu ñëwee fii, daf doon weddi moo Cheikh Baye Niass Hausa. Dañ do même ma, même ma, même ma, oncle Baylo, même ma Cheikh Baye Niass ak ki nga xamante ne moom mooy Baye Point, biñ ñëwee ci live bi dañoo weddi ne, biñ dajee ma ak ñoom, dañoo weddi ne xaqiqatul muhammadiya Baye mosu koo wax.
Waaw, léegi Mohamed, yow kan mooy sa oncle foofu? Yow ba waa ji mooy sa oncle Baylo mi.
Léegi fii laa bëgg, fii laa bëgg ñu taxaw. Ñoom du ñuy bëgg a wax affaire bi. Léegi li ma bëgg moo nekk nga taxaw fii, fan la ñuy fekk lii ci Alquran ak sunna? Loolu laa bëgg.
Ok, très bien. Léegi Ahmed Cissé. Cissé Ngari. Léegi tontu bi, maanaam laaj bi dafa leer te jàpp naa ne sax xel war na ko mën a nangu, parce que ñun ci diine yi ñuy waxtaane, diine islam la. Léegi nag yow am na amaana loo xam loo xamante ni ñu du la ci fekk si. Ñu ne am na lu ñu téye di ko jaamoo Yàlla loo xamante ne amaana peut-être, damay wax rek, damay njort, peut-être yow àndoo ci ak ñun.
Ngir ñu war a mën a juboo, mais nañ dem fi nga xamante ni ñun ñëpp a ko bokk, amul kenn ku ko moom, amul propriété privée, mooy alxuraan ak sunna.
Du def loolu, axi. En fait,
Fat Jam, maa ngi lay gërëm. Xam nga liñ ma dagg yëpp, liñ ma dagg yëpp, liñ ma dagg yëpp, man léegi dama leen di ñaan, dama leen di ñaan, liñ ma dagg yëpp, buñ ma bàyyi woon pare na.
Waaw, non, effectivement.
Liñ ma dagg yëpp, buñ ma bàyyi woon pare na.
Waaw, dinañ def en sorte nga mën a wax li nga bëgg a wax. Kii axi Muhammad, every time xoola saa yu waxee loolu nga réagir rek, day continuer di ko waxaat. Parce que day loolu ça le permet.
Damay continuer waat bu baax.
Day tax du mën a ñëw. Kon bu réagir, bàyyi ko rek. Bu réagir, su waxee si loolu sax, bàyyi ko.
Très bien, merci.
Dina leer ne day jéem a esquiver question bi.
Yow Mohamed,
Maa ngi gën ci màggaay ak Yàlla bu ma défier question bi, Yàlla bu ma Yàlla.
Ça a été clair, dafa leer na ne moom posé na la question bi presque cinq fois. Su nekkee da ngay da dugaat si li nga xam ne moom répondre na si ba pare, nee na keneen kooku moo ko wax, bàyyi ne yow yaa ko waxee sama gémmiñ, wax ji leer na, moom loolu mooy source am, xam na li muy wax fan la ko teg. Incha Allah, ne rentre plus là-bas. Yow nee nga d'accord nga ne ko ok, ça ce n'est plus yow, tu prends pas ça, y a pas de souci. Li ngay jéem a def mooy da ngay focus si question bi mu la laaj. Nee na la ndax loolu yëpp lim fi lim yëpp ndax mu ngi si alquran ak sunna.
Da ngeen may bàyyi ma tontu.
Donnez-lui le temps. Mbokk yi, ngir Yàlla, bu kenn réagir, bu kenn dagg. Muhammad, billah aleyk, bu ko dagg, bu ko kenn dagg, bàyyi leen ko rek ba mu jeexal temps am. Donnez-lui son temps, incha Allah. Na leer nag, soo duggee si loolu rek da ngay daw, bul daw nag.
Très bien, très bien. Donc yow mi laajte laajte bi, boo yemoon ci tarbiya anamu ci alquran ak sunna, tontu bi day leer nañ, waaye yemoo ci, dangaa xóotal, guddal, ñëpp di la déglu, nga guddal loo xam ne koo ci laajoon benn baat du ko mën a tontu, ndax xamuñ la nga doon wax lan la. Kon mënumaa ñëw tontu la direct te yow laajoo direct, mënul nekk. Loolu du équilibré du débat, wax dafay leer.
Maa ngi julli ñëwaat incha Allah.
Amul problème.
Julli moom moo ko caaxaan.
Yow mi laajte laajte bi, li nga wax ne bàyyi ko wax, bàyyi
Kii nu mu tuddati? Xaar, xaar, dama bëgg a am ku ma kii. Léegi su nekk nii maa ngi dem Cheikh Fat Jam ak.
Maa ngi fi, maa ngi fi, maa ngi fi, maa ngi fi.
Wala kii Cheikh Abou Afsa Incha Allah.
Maa ngi fi.
Waaw, incha Allah, Cheikh Abou Afsa, maa ngi demagum julli incha Allah.
Man sax damay julli ji quoi léegi-léegi.
Waa baax na, waa demal julli ji. Man moom koy mën nga booy Fat Jam sax moom moo gën a.
Waaye yéen lu tax waxu leen oncle yéen, mu may wax oncle yéen te maa gën a tuuti.
Ah, mu ne.
Déggal mu ne booy Fat Jam.
Yàlla xam ne boobu gën a booy Fat Jam.
Man lay wax oncle quoi, loolu tamit naqar na ma de.
Nee na ko oncle Baylo.
Waaw, mayaat leen ko temps incha Allah, defaat leen ko
May ko temps. Léegi moom day xaar ba sa waay ñëwaat wala day.
Non, xaaruma loolu, non, xaaruma loolu. Waaye li mu wax xam na ko, man damay tontu rek.
Waaw, mettez-lui 5 minutes incha Allah, comme ça mu leer ko.
Ayca, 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 ayca.
Mais bu mu daw nag ko léegi, comme c'est clair, il y a que nous avec lui, incha Allah, na ñëw si question.
Non, saa waay du daw, saa waay nan.
Man de bu ma nammee daw, Yàlla na ma Yàlla far ci jullit ñi. Laajte dafa yomb, xaw ma jeex na, tontu na ko. Soo xamee wax, boo xamul noppi, c'est pas méchant.
Bismillah, ayca, bismillah, ayca, ayca, bismillah, bismillah.
Moom bi muy laajte, bu laajte woon tarbiya bi Baye Niass indi fan la ko teg, su ma tontu mënul gudd, dama doon ñëw tontu ko directement mu jeex, ñu jàll ci leneen. Mais moom laajtewut noonu, te yéen fekkee ngeen ko, mat ngeen ci seede. Dafa guddal a guddal a guddal ba yéen seen bopp, yéen ñëpp nag laa wax, kuñ ci laajoon lu mu wax kenn mënatu ko répéter. Kon tontu bi mënul nekk direct. Doo dugg ñetti biis jéeg gaal wàcc ne nit ki bu lay tontu na la wan ban yoona fa jëm, mënul nekk. Muy benn. Ñaareel ba, moom dafa wax ne Baye Niass moo wax li, loolu du dëgg, fen la, dafa sosal Baye Niass. Wax ju dul dëgg fen la. Soo ne nit a wax lii, danga ko sosal, te moom waxam leeral na ne sos la.
Wax de, Baye Niass moo ko wax.
Non, bàyyi ko, bàyyi ko, yaa ngi daw nag, mais vas-y rek, continue.
Munoo seede ne maa ngi daw fekk parewu ma. Neen ragal Yàlla, da ngay bàyyi ba ma pare, su ma tontuwul nga ne ma yaa ngi daw. Mais nit ku yeggagul nga ne ko yaa ngi daw, ñeme Yàlla daf ciy bokk. Ñu bàyyi loolu xel. Moom ci boppam lam wax ne bàyyi ko wax, bàyyi waxu ko. Ba ma ko leeralee, moom daf ne Sëriñ Mbay Ñas moo ko wax. Kon moom leeral na ne du waxu bàyyi, te moom ba muy laajte daf ne bàyyi ko wax. Mu teg ci ne bàyyee ne maa ko wax suma làmmiñ. Fii yéen xam ngeen ne xel ngeen am, kenn du wax ci làmmiñu jàmbur, munul nekk. Làmmiñ nit ki moo cay waxal boppam.
C'est Ahmed Cissé, tontul ci laaj bi, da nga bàyyi nga nekk di wax ni.
Dinaa ci ñëw de.
Foofu du laaj bi.
Man boo ma daggee rek ma recommencé.
Baye Niass a ko tarbiya.
Yow nga ne da ngaa julli ji kay, demal julli ji rek.
Daa bëgg nga réagir.
Yow nga ne da ngaa julli ji, demal julli ji rek may.
Daa bëgg nga réagir. Bàyyi leen ko rek.
Déedéet, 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 dama jàpp ba pare dégg la, dama jàpp ba pare dégg la.
Man Man
Ñun suñ buntu mooy Baye Mbaye Niass. Gënoo ñoo xam Baye Mbaye Niass.
Lii la bëgg lii la bëgg Daa bëgg nga réagir, bàyyi leen ko.
joxoon naa la cër.
Xaaral, non, xaaral, Mohamed, Mohamed, xoolal, soo amee foofu ataaya bu am xorom pole nga naan, nga kii, bàyyil, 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 bàyyil sa wax. Waaw, bàyyi ko mu bàyyi ko mu teg affaire.
Man Man de jox naa la cëri bi ngay laajte, dama toog, yow nga ne da ngaa julli ji te yootuwaat téléphone bi di tontu. Loolu yëpp yow la rek.
Waaye yow waxal nag, sëñ bi, yow da nga, yow dafa mel da nga
Di ngeen ma bàyyi ma tontu de. Man de ni ma neexee laay tontu. Billaay, su ngeen ma daggee damay recommencer. Da ngeen may bàyyi ma tontu waaj.
Ñëwal, ñu ngi lay déglu, ñëwal, ñu ngi lay déglu, ñëwal.
Ok, kon déglu ma rek. Jërëjëf, yow ko baax nga. Kon benn ci waxam ji mu wax ne bàyyi ko wax du dëgg. Loolu dama bëgg mu leer ci tontu bi. Bàyyi waxu ko. Moom leeral na ne bàyyi waxu ko, ma tegee loolu côté. Le ni mu waxee nag lu bàyyi waxut, tarbiye bii mu wax nii moom la concerné. Man xamuma ko ci Baye Niass. Moom lim xam ak li ma xam du benn. Moom lim xam, dañoo def ñetti yàlla yàlla, muy Seexu Tijaan yàlla la, Baye yàlla la, yonentu bi yàlla la. Loolu bokkale yàlla gu mat sëkk la. Amut lay, amut demal maa ngi ñëw. Waaye wax dëgg fa yàlla, moom lii mu wax moom, man xawma loolu ci Baye, xamaluñu ma loolu ci Baye. Wax dëgg yàlla, man xawma loolu. Loolu mooy suma tontu. Li mu wax yëpp ne bàyyee ko wax, loolu amul. Li mu wax ne noonu la ñuy xamee yàlla, loolu amul. Man xawma loolu. Man Cheikh Omar Touré, Papa Tidiane Touré, Cheikh Omar Touré, Baye Niass. Baye Niass moo tarbiya Cheikh Omar Touré, kooku tarbiya Cheikh Ahmad Tidiane Touré, kooku tarbiya ma man. Waa léegi su ma ne lii amul, kon lan moo am? Tontu ba fa lay reere. Man den ma xamal ne yàlla kenn la. Ragal ko mooy bëgg ko, bëgg ko mooy ragal ko. Fexeel nga xam ko ci ñett yi, muy jëmmam ji moom yàlla, du pluriel, muy meloom yi, fi mu feeñ bari na, feeñuwaayam bari na, muy turam yi. Man de ñett yi leen ma xamalee yàlla. Nañ ma xamalee yàlla, Baye Niass bokku ci, Cheikhu Tidiane bokku ci, yonantu bi bokku ci, parce que duñu yàlla. Yonantu bi ab yonantu la bu yàlla jox risaala ngir mu jottali, point. Sañu te yokk, sañu te wàññi. Cheikhu Tidiane du ab yonantu. Topp ko dana la jëriñ ci kaw yoonu yàlla, ñàkk koo topp du la wàññi dara, du la wàññi dara. Ñu topp ko ci lan? Mu jox ñu azkar yu jugee ci alquran, ginnaaw bu ñu defee li dagan ci sunna, ñun ñëpp ñu xam ko ci suñ coobare. Ñun ñu moom suñu temps, mënoon a dem baal, mënoon a football, ñu ne déedéet, dañuy toog di wax astaghfirullah, ñun la neex. Te coobare ba nga ko coobare woo, kenn mënu koo xaramal. Yoonu yàlla amul leneen.
Ahmad,
Maa ngi ñëw, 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 may ma, oh my God, maa ngi ñëw. May leen ma ma
Daanelal quoi, incha Allah. Go ahead.
Yoonu yàlla mooy jéem a def tiyaaba sa kéemtalaay kàttan, jéem a bàyyi bàkkaar. Lii mooy yoonu yàlla, amul secret. Du yoonu Tijaan, du yoonu Baay Ñas, du yoonu Sëñ Tuubaa. Lii mooy yoonu yàlla: bàyyi bàkkaar, jéem ci tiyaaba li nga mën. Yàlla moomu nag am na jëmm, ndax tuddal na boppam. Kon moom mii toog nii, suma xarit bu baax bi di suma wëllëre jaak mii, li mu fi lim yëpp, man Cheikh Ahmed Cissé, ak li ma gis Baye Niass bind, waxut ci lii yëpp, bindut lii yëpp. Gisuma fu, gisuma ko ci waxam, gisuma ko ci jëfam, gisuma ko ci njàngalem, gisuma ko ci bindam. Kon laajteem bi moom, dëgg-dëgg laajteem bi, suma tontu ci laajte bi dafay gàtt, mooy ne Baye Niass du yàlla, jàpput boppam di yàlla, jàngalewut ne mooy yàlla. Yàlla la jàpp muy buur, mu def yonantoom muy yonantoom, Seexu Tijaani di wasilaam pour ci yàlla ak yonantu. Lii laa xam ci tontu.
Ok, may ma écran yi, s'il te plaît, su mënee nekk. May ma écran bi. Dañuy commencé doomu Baye Niass, doomu Baye Niass dañuy commencé, incha Allah, li mu wax.
D'accord.
Wax ne baayam
Doomu baay doomu baay, dégg leen yéen ñiy déglu.
Rek bàyyi, incha Allah.
Bismillah.
Déglu bu baax. Yow dégg nga arab, n'est-ce pas?
Déedéet, olof laa dégg.
Ah, déggoo arab.
Yaa ma laaj yow, ma tontu la yow.
Ah, da ngaa ne déggoo arab, dama laa laaj nga ne dégguma arab wolof laa
Yaa ma laaj yow déglul wax ji, yaa ma laaj yow, ma tontu la yow.
Waaw, dama laa ma man maa la laaj man ndax dégg nga arab, nga ne déedéet dégguma dégg, nga ne déedéet wolof laa dégg.
Waaw.
Waaw, kon leer na ne moom nee na déggul arab, c'est clair.
Sa laajte bi.
Waaw.
Danga ciy boole loolu.
Je reprends, j'ai posé la question ndax dégg na arab, moom mu ne déggul arab. Kon na ñëpp xam ne moom de nee na déggul arab.
Yow laa tontu. Moom de ba ma ko laajee nee na, waxel loolu fa la wax ji doore. Moom de ba ma ko laajee nee na.
Waaw, effectivement moom nee na déggul arab, incha Allah nañ déglu loolu. Comme déggul arab, ñoo leen ñu déglu, incha Allah ñu dégg arab déglu leen.
Cheikh Tidiane يقول في جواهر المعاني: حقيقة التوحيد لا تدرك، لأنك ما دمت ترى أنك موحد والله موحد فثم اثنان، أين التوحيد؟ لا توحيد إلا إذا وحد. كان التوحيد لله بالله من الله إلى الله، والعبد لا مدخل له فيه ولا مخرج. قال: وهذا لا يصح إلا من طريق الفناء. فلهذا العارفون أول ما يهتمون به للمريد أن يجد الفناء في الله تبارك وتعالى، ثم بعد ذلك يربى حتى يتصل برسول الله صلى الله عليه وسلم لأنه صفة لله، ثم يربى حتى يتصل بالشيخ لأنه أيضا صفة لله.
Waaw, ñu taxaw fi en attendant après.
La ilaha illallah, moo neex kàddu, yal na Yàlla fayal ñu ko.
حتى يتصل برسول الله صلى الله عليه وسلم. يربى حتى يتصل برسول الله صلى الله عليه وسلم لأنه صفة لله، ثم يربى حتى يتصل بالشيخ لأنه أيضا صفة لله.
Waaw, lii daal laa bëgg a xam lan moo tax fii Baye Niass di wax ne yow sànq ba ngay wax dangaa wax ba wax ne yow sa bopp yaa wax ne am na ñu naan amin, yaa wax ba wax ne Yàlla suñu borom moom dafa am jëmm, am ay melokaan ak am ay tur yu rafet. Te yow yaa ko waxal sa bopp, kenn forcé wala nga wax ko. Léegi question bi may laajte mooy lan moo tax Baye Niass ne suma ba'da zalika yurabba, comme ça da ngaa ne tarbiyu moom maam du yeggul si mbir yooyu noonu. Dafa mel ne lii Baye Niass corrigé na ko léegi, yurabba hatta yatasila bi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam li annahu sifatun lillah, suma yurabba hatta yatasila bi cheikh li annahu aydan sifatun lillah. Lan moo tax Baye Niass ne Yonent bi saa sa melokaanu Yàlla la? Lan moo tax ne tamit cheikh melokaanu Yàlla la?
Comme dégguma woon arab, doo ma tekki li Baye wax ci wolof.
Dafa ne li nga xam dañ lay ginnaaw lool, maanaam ñi dafa njëkk a wax ne Cheikh Tidiane nee na si Jawahirul Maani dëggi dëggi tawhid maanaam mënuñ kaa xam wala mënuñ kaa peeg, laa tudrak. Mu ne ndax yow mii bi nga xam ne yaa kii kennal ak ki ñuy kennal, su nekkee ñoom ñaar ñoom nekk nañ foofu, ñaar a fa nekk, ana tawhid foofu? Tawhid daal sa dafa nekk lu nga xam ne dafay commencer di yem, bon, ça commence par pour un et cetera, ki nga xam ne mooy borom bi subhanahu wa taala.
Par A et cetera la wax wala?
Waaw, il a dit par an day commencer di yem, day commencer di yem te du génn si borom bi subhanahu wa taala.
Ok.
Mu ne ginnaaw loolu moom loolu te loolu nag nit mënu kaa xam dëgg-dëgg wala mënu kaa maîtriser dëgg-dëgg lu dul nekkul si yoonu fannaaw. Mu ne loolu tax nag aarifoon yi dañuy nekk di tarbiyu seen murid yi ba ñoom ñu dem ba am jokk ak jokk ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax melokaanu Yàlla la. Ñu am tamit ñu jaraat leen ba ñu amaat ak njokk ak cheikh, ndax cheikh tamit melokaanu Yàlla la. Loolu laa bëgg a xam, incha Allah nga wax ma loolu lan moo tax Baye ne maanaam Yonent bi saa sa melokaanu Yàlla la, lan moo tax mu wax loolu?
Maa ngi lay sant lool ci kàddu Baay bi nga ma déggale ci bëccëg bi, yàlla na la ci Yàlla fay yiw. Di ndokkeel suma bopp it ba ma déggee kàddoom, xiif gi ma doon xiif di bëgg a lekk sax dama faa jaaree suur. Loolu maa ngi ciy ndokkeel suma bopp, alhamdulillah. Ñëw ci tontu bi, ngeen baal ma balaa tontu bi, su fekkee ne fii palaasu dëgg la, lu tax ku commentaire boor bale ñu bàyyi ko, commentaire boor bi ñu mite neen bàyyi nit ñi ñu am liberté d'expression. Bokkut ci tontu bi, maa ko ci mbëbëstal. Képp ku bind lu leen arrangé wul ñu mite mu gaaw.
Ku bind lu leen arrangé, même day xas nit ñi ñu
Utal ay batterie pour sa kii quoi, sa smoke détecteur bi. Da nga ut ay batterie smoke détecteur, il faut nga def si batterie ndax wóorul, mën na sa lakk sa kër lakk te du kenn mën a am détecteur bi du ko mën a indi. Utal Batterie.
Su dee maa ko moom.
Léegi ñëwal si question bi, incha Allah.
Dinaa ci ñëw su dee maa ko moom, de ci bàyyi xel. Ah, ku dem kër jàmbur du ko fa soppi. Léegi beneen bi mooy neen fexe ñu bañ di muter nit ñi, ñu may leen liberté.
Yeah, non.
Live bi la.
Dafa ñi ñuy muté ak kii muté, ñoom ñëpp benn lañ d'après sa sëriñ. Incha Allah mën nga ñëw si question bi.
Dinaa ci ñëw, moo tax ma ne la bokkut ci, dama ko ciy mbëbës.
Kay sa laaj da ngay bloqué waatee, waxal, tontu question yi, kii muté ak ku ñu muté seen nekk si.
Non.
Waaw, demal rek. Ahmed.
Laissez-le rek.
Ah, Ahmed, dañ la ñaan rek. Waaw, dañ la ñaan, tontul rek, tontul direct. Waaw, dañ la ñaan, tontul direct rek.
Laissez-le, c'est pas grave, il va venir. Ñëwal rek, ñëwal si réponse bi, incha Allah. Xam naa ne moom subterfuge bi nga def sànq ba tontu question bu Muhammad bi, subterfuge boobu du marché, incha Allah. Damaa bëgg nga ñëw rek bu soobee Yàlla tontu question bi.
Man maay décider mu marché wala du marché, man maa koy décider.
Moo tax bàyyi Waaw, non, yow doo ko décider, ñun ñuy déglu am xel ñoo koy décider. Lan moo tax bàyyi ne lan moo tax Lan moo tax bàyyi ne
Kon joxe naa ngant ci tontu bi. Pour wan la ne man maay décider, joxe naa ngant, mënumaa tontu.
Waaw, on verra, incha Allah. Lan moo tax bàyyi ne yéen bi saa melokaanu Yàlla la.
Sëñ bi, mënumaa tontu, joxe naa ngant.
Ginnaaw bi nga yow waxee ne Ginnaaw bi nga waxee ne Yàlla moo am ay melokaanu boppam.
Joxe naa ngant, mënumaa tontu. Joxe naa ci ngant, mënumaa tontu, suma xam-xam yeggu ci, maa ngi ciy jégalu.
Maanaam xamoo, en gros xamoo.
Waaw.
Waaw, léegi comme xamoo, man dinaa mottali point yi. Yow sànq si say wax da ngaa ne dañ leen di jàngal yéen ngeen tar Ba ngeen am.
Nee naa la may décider.
Waa, déglul, da ngaa ne xamoo. Calme-toi rek, man je vais t'aider. Comme xamoo, je vais t'aider ak xam.
Non, maa ngi la ciy jéggal tam, bugguma ndimbal bi tam.
Waaw, d'accord. Léegi da ngay muté soo xamul. Léegi comme xamoo, incha Allah, moom dafa ne moom si boppam moom moo ne nit ñi dañ leen di tarbiyu bañ xam lan tawxiid, bañ xam ne borom subhanahu wa taala dafa am jëmm. Moom moo ko wax, nee na Yàlla may na boppam ay cër si Alquran, alhamdulillah. Moom moo ne Yàlla suñu borom dafa am ay melokaan, am na ay tur, moom moo ko wax, personne ne l'a forcé à le dire. Kon su Baye Niass waxee ne yenn saa sa melokaanu Yàlla la, dafa yàllal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon fii Baye dafa yàllal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Mbokk yi, tapote leen, tapote leen.
Te yamul Te yamul si yàllal ko, kon day dëggal li nga xam ne moom la Muhammad di wax naan dañ leen tarbiyu si lool, gëmloo leen ne yéen saa sam Yàlla la.
Signalé yi dugg, tapote leen.
Benn deuxième bi, Baye dafay yàllal ki nga xam ne moom mooy Cheikh Ahmad At-Tidjani, naa nee na tamit dañuy dem ba jokk si Cheikh, ndax Cheikh tamit melokaanu Yàlla la. Kon d'après toi yow Andala, li nga wax Ahmad, comme nee nga xamoo, d'après li nga wax, kon Baye dafa yàllal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam encore une fois, ce qui est contraire ak yow li nga xam ne moom nga doon jéem a expliquer sànq. Donc alhamdulilah, c'est clair, loolu la sa bind wax te na ko ñëpp déggee noonu. Loolu mooy première chose. Deuxième chose mooy Muhammad li mu doon wax sànq dëgg la aussi. Man li ma bëgg rek mooy ñu dëggal li Muhammad wax def sànq, li mu wax ne dañ ko tarbiyo jàngal ko lool, damaa bëgg mu dëgg. Ñu continuer. Baye nee na nañ déglu lu mu wax.
المطلب من هذين الفناءين أن العبد سوف يرجع إلى مقام لولا أنه التقى برسول الله وبالشيخ ما عرفه ما بعد. إذا مضى هذا يرجع إلى شهود الكائنات، يشهدهم عدما موجودا في آن واحد، ومنهم عدما موجودا في آن واحد. يرجع عدما موجودا في آن واحد. ومثال ذلك كما تشاهده.
Nee na ki nga xam ne moom dafa dem ba yëgg dëgg yi, egg si compréhension boobu, dafay seede ne mbir yi ñoom dañoo exister te ñàkk exister en même temps, exister te ñàkk exister en même temps. Seen sëriñ moo wax lii. Kon maanaam ñi ñuy waxtaanal nii exister wuñu en vrai. On va voir ça. Nee na nag exemple si loolu mooy film cinéma. Ñu kon ne.
كما تشاهده في السينما، من لم يدخل منكم تشاهده في السينما، من لم يدخل منكم سينما من العارفين أحب أن يراه ولو مرة واحدة، يشاهد شيئا موجودا معدوما في آن واحد، وهذا مثال الكائنات. موجودا معدوما في آن واحد، وهذا مثال الكائنات. تشاهد الشيء وتتيقن أن هذا مفقود وهو موجود، لولا أنه موجود ما تراه، وهو حقيقة غير موجود.
Waaw, nga mi di seetaan film bi moom, da ngay seetaan ab film yaakaar ne li ngay gis nii moom lu existé la, waaye dëgg-dëgg dans sa réalité existé wul. Waaw, yow yaa yaakaar ne dafa existé rek, waaye dëgg-dëgg existé wul. Bon, su nekkee mbir yi existé wuñ nag, wax dëgg Yàlla, ñun ñuy waxtaan nii existé wuñ. Waaw, yow nag yow yaa ne xamoo, yow yaa ko waxal sa bopp. Waaw, lii ñu gis si dëgg bi fii nii mooy ne lii li nga xam ne moom la Baye Niass wax, waxal ko si gémminam, loolu la Mouhamad wax sànq. Comme tu ne veux pas répondre, man bëgg naa ñi nga xam ne ñooy 400 personnes yi toog fii dégg ko, dégg nañ ko si gémminu Baye Niass, moo ko waxal boppam. Incha Allah, su nekkee am na keneen ku bëgg a ñëw, sinon je peux continuer la vidéo ba si kanam. Après je vais mettre, xaaral sax ma teg vidéo ki nga xam ne mooy doomu Baye Niass, wolof yi leer nañ lay leer lay làq, Ma xool comme nekk amoo si xam-xam bii, xanaa bii tamit di nga ne doo si am xam-xam. Soo si amul xam-xam, ñi nga xam ne ñooy dégg duñ dégg sa réponse, waaye dinañ dégg ne doomi Baay Ñas wax na lii te dina leer seen bopp, incha Allah. Si tu veux, tu peux ne pas répondre. Réponse bi si yow lay dépendre rek. Waaw, nga répondre, nga ñàkk répondre, ce sera clair pour les gens qui écoutent, incha Allah.
Te dama bëgg te bëggut a gis lu muy ki gën ci mbindeef, ñu xam ne mbindeef yi amu fa, nga xam ne kooku rek moo feeñoo mbindeef yi. Kooku nag dégg nga ko. Te dama bëgg te bëggut a gis lu muy ki gën ci mbindeef, ñu xam ne mbindeef yi amu fa, nga xam ne kooku rek moo feeñoo mbindeef yi. Kooku nag mooy Muhammad. Mooy kan? Mooy ki nga xam ne mooy gën ji kuñ gis. Moom la Baay wax ne uritu bi ci xayra miraayi, ki nga xam ne moo gën ji ku ñu gis. La shakka wal aswaawu kul miraayi, amul sikk ne te ñëpp a yemoon na ci ne amul xayra miraayi, amul benn werante te amul benn sikk ne Muhammad mooy Muhammad, mooy gën ci mbindeef, mooy gën ci kuñ gis. Kooku nag dëgg-dëgg mooy li nga xam ne mooy satra wu njëkk wi nga xam ne moom la Baay ubbee waxam wi. Te xam ngeen ne arab dafay wax ne waxal ndax ñu xam. Kooku nag moo tax bu Baay waxee uriidu, bon dëgg-dëgg foofu dañuy wax ci naxaw mooy mutakallim wahdahu, mooy aji wax yoo xam ne ji moom kenn rek mooy wax. Noonu la ko arab uriidu bi xayrul xalqi xayr miraay. Uriidu mooy mutakallim wahdahu, feyal joo xam ne ji dafay de moom kenn rek mooy wax.
Léegi Gojo.
Rek mooy gën ji mbindeef di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, Ahmed Cissé moom laa doon waxal foofu, su dee mën na ubbi micro.
Vas-y, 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 ma kii passage bi après ma tegaat ko.
Waaw.
أريد بخير الخلق الخير الوراء لا شك والأسواء.
Moo ngi woy nag, moo ngi woy, gis ngeen.
Bilaay maa ngi ko doon woy ci ron, baal leen ma àq, lii dafa neex.
Amul jafe-jafe, amul jafe-jafe. Xam nga affaire yi parfois tamit foo mu xaw a scientifique tuuti, parce que bi nga jëlee kàddu.
Te Ahmed Cissé namoon naa lii.
Fadiam, Fadiam, xaar, xaar ngir Yàlla, excuse-moi. Voilà, j'aimerais que ñu déglu lii avant mu comme ça mu mën a woyaat après. Fadiam, tu reviens inchallah. Excuse-moi vraiment si dagg bi. Nañ déglu lii comme ça.
Di tuddee seeni taalibe muy ki nga xam ne rek mooy gën ji mbindeef di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne mooy gën ji ku ñuy gis, kooku rek la bëgg a gis fi mu nekk. Ñu bari nag dal ne di tuddee seeni taalibe maay muridu wala maay muridu, man maay muridu aji bëgg ji. Waaye Baay moom mu ne moom passé na luy muridu, passé na luy bëgg. Moom mooy ki nga xam ne mooy muraad, mooy ki ñuy xut ak ki ñuy bëgg, moom mooy moom te mooy Yàlla. Mu ne moom passé na luy muridu, passé na luy bëgg. Moom mooy ki nga xam ne mooy muraad, mooy ki ñuy xut ak ki ñuy bëgg, moom mooy moom te mooy Yàlla. Kon mu ne moom passé na luy muridu, passé na luy bëgg. Moom mooy ki nga xam ne mooy muraad, mooy ki ñuy xut ak ki ñuy bëgg, moom mooy moom te mooy Yàlla. Kon mu ne moom passé na luy muridu, passé na luy bëgg. Moom mooy ki nga xam ne mooy muraad, mooy ki ñuy xut ak ki ñuy bëgg, moom mooy moom te mooy Yàlla. Kon nag.
Bon, yaakaar naa lii leer na. Nee na moom passé na, mooy passé na muridu. Moom am na ñuy woowee seen taalibe maay muridu, maay muridu. Ñu mooy ñan ñooy muridu yi? Bon, nee na moom Baay nee na doomu Baay Ñas Mouhamed Nazir Ñas, Yàlla na ko Yàlla yërëm, nee na Baay nee na moom mooy moom dépassé na murid.
Boole ci te jéggal ko, boole ci te
Nee na moom mooy, nee na moom mooy muraad. Nee na moom mooy ki ñuy xut, mooy ki ñuy bëgg. Nee na moom mooy moom te mooy Yàlla. Lii nag maam doomu Baay Ñas nee na Baay moo ko wax. Waaw, lii nag bëgg naa incha Allah moom su nekkee dafa naan aussi il répond pas, on peut avancer. S'il répond.
Non, maa ngi taxaw ci suma ñàkk a xam gi rek, fa laa taxaw.
Très bien, très bien, très bien. Lii wolof yi laal, alhamdulilah, je pense que c'est clair pour ñëpp yi ñuy dégg. Ñu avancer incha Allah.
Léegi foofu li ma fi bëggoon wax sànq mooy sooy waxtaan ak Abou Hafs, dama bëgg ñëw.
Non, ba la moom fi posture bi mu taxawee nii, c'est compliqué ah.
Non, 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 c'est pas c'est pas
Yéen xam ngeen ne Alquran daf la may loo xamul neel xaw ma. Ñun Xaw ma.
C'est pas compliqué. Non, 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 c'est très bien.
xam-xam moo fa yeggul, damaa xamul.
Effectivement.
C'est pas méchant, hein.
Non, c'est pas méchant. Moi j'aime bien. C'est pas méchant.
Damaa xamul dara, dara laa ci xamul. Man noppi.
En fait,
Non, effectivement, c'est très bien même, c'est très bien. Mbokk yi, c'est très bien. C'est une très bonne chose.
Li ma bëgg a wax, soo ma ko mayee rek vite fait, parce que bon, ñi fi ñëw te moom mu tax xam naa ne dinañ am tuuti déception, parce que xam naa yaakaar nañu comme ni muy tuddee boppam sëriñu nante yi am ay.
Sëñ bi, soo duggee ci man ma dugg ci yow dina métti de. Parce que gënoo maa réew, ëppoo ma làmmiñ. Waxal sa wax ta nga génnee ma. Non, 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 xaar.
Waaw, defal nag, defal nag rek. Non, defal nag, defal nag. Waa xaar, bàyyi ko, bàyyi ko mu wax ma li may wax, bàyyi ko.
Waxal sa wax, nga wax xam-xam, nga génnee ma ci. Ahmed Cissé amut important. Ku ma fi.
Waa.
Waaye bu leen ko may.
Waaw, ok, am
Danga may respecté comme ni ma la joxee cër bi ngay wax ba tey dugguma ci yow.
Yàlla xam na ne boobu ba léegi nii aw.
Non, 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 mais amuloo benn droit di wax.
Dama ne.
Am nangam, amuloo droit boobu, bul wax ci man, waxal ci xam-xam nga mu jeex nga noppi, mooy respect. Soo ma ko waxee
Waaw, baax na.
Bugguma loolu. Nen ko teg ci Duba sunna rek ñu dem mu jeex. C'est pas méchant.
C'est bon.
Waaw, den ma laaj xaw ma, bul dugg ci man ak ku ma fi indi, bugguma loolu, defuma la ko.
Aywa, ahsant, ahsant.
Tooñ baaxul.
Amul jafe-jafe. Voilà, léegi kon ni ma koy waxaatee mooy su fekkee da ngaa jàkkaarloog nit di waxtaan ak moom, mu wax ba àggal nga war ko, maanaam mu jànguma ko ci sëriñ bi. Alal akal li ci gën a néew mooy nga ne ko lii nga wax nii faatu na, génn na àdduna, newatu fi. Amaana ci li ñuy wax di ko askanale lu mu bind ba fi la, wala boog ñi ko gënoon a jege lañ ko askanale ci ay kaddu. Su ko defee kookee mën a am ay delluwaay yu muy delloo nit ki ne ko ah, lii kat sosuma ko, fii laa ko jëlee ak fii ak fii ak fii ak fii. Su ko defee yow su fekkente ne am nga tuuti ak oyof nga ne ah, man kat dama koy xamal woon nii, waaye ndekete comme moom kon wax nii, kon d'accord, kon xaaral ma xoolaat samay information ci sëriñ bi et cetera. Mais ñëw rek ne yow sëriñ bi, yow li nga wax nii waxoo dëgg, te indi woo lenn à la place, maanaam tegoo fa dara, loolu jàpp naa jafe-jafe la. Kon ñi nga xamante ne ñu ngi doon Ah.
Non, non. Maa ngi jégool de, du benn, du jafe-jafe, c'est une excellente chose ndax dina loolu chaque jour ngeen leen di gis amuñu réponse ci lii, te lii wax dëgg Yàlla amul source yaa ngi fii, alhamdulilah. Kon incha Allah, man je pense que c'est une excellente chose. Nee na xamul, loolu lu baax la. Kon yéen a ngi topp ñi nga xam ne xamuñu, fexe leen ba incha Allah soo leen demee seen kanam borom ngeen am lay. Nañ ko ne incha Allah soo amul réponse rek nga ne xaw ma, après on avance incha Allah. Jàmm xeewal.
Ñu ne buñ demee ba Makka, ñu nga jëm ba Madinatu Munawwara di dox Tunga yi di Makka, maa ngi jëm ci Muhammad.
Xaaral, xaaral.
Kooku ñuy xuti ak la ñuy xuti ak la ñuy xuti yëpp mi ngi fii kat, tëdd fii kat. Dégg nga, doguñ xàlli tunga yi di dem Makka ba jëm ba Makka di xuti Muhammad, lu muy rek, lu muy rek mi ngi fii. Lu muy demuñ Makka di dem la ñuy xuti pour foon ko, demuñ lu muy foon sama xetu ban rek moom la ñuy foon yi. Xam nga ne bàyyi li ñu xam bon, alhamdulilahi. Ñu ne ko dama ne loolu, ñu ne ko yaa ngi loolu yëpp leer Leeraguñu loolu yëpp leeraguñu.
Ndeysaan.
Da nga ne da nga bëgg, da nga ne da nga bëgg, da nga ne li gaa yi di xuti yëpp man jot naa ko bi may liir, loolu yëpp bu leeragut. Ba pare nga teg ci ne dégg nga ñëpp a ngi dog xàlli tunga yi di dem ba Makka te demuñ lu muy ñu foon sama xetu ban. Loolu nga ñuy wax yëpp dañoo bëgg nga leeral. Mu ne walim laa mu ana lu tax ma wax loolu. Wa ay nii te jëmm sama aynu Muhammadan mooy jëmmi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bon ma wax leen li xam jëmm ja ñuy wuti ak ka ñuy xeeñtu ji ak ka ñuy nangam mooy Muhammad, te man maay jëmm, man maay Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sara sirruhu fi haykali warwaay.
Sara sirruhu fi haykali warwaay. Sara dox na mbootam, sirruhu mbootam fi haykali ci sama jëmm ji ma taxaw. Xam ne bu ma ne tër rek ñëpp di rëj rëji, mbootam yëpp a ngi ci man. Man Alaaji Ibrahima Niass.
وما قلته شطحا ودعوى.
Ñu ne ko mooy li ngay wax nag? Mu ne li may wax man waxewuma ko ngir caaxaan, waxewuma ko itam ngir puukare, waxewuma ngir feeñu. Ah.
وما قلته ودعوى عريضة وهبت جميع الفائزين ولائي.
La ilaha illallah, Ñas.
Man waxewuma ko ngir caaxaan, waxewuma ngir puukare, waxewuma ko ngir dara. Dama ne may naa wahabtu jami al faizina walaayi. Dama ne bu fekkee ne sax da ngeen a foog ne dama ko waxee ngir puukare wala ngir kii ak ngir di baddaañu ak di waneewu, bon maa ngi leen di wax ne mbooleem ku kowe ci kaw Muhammad ak ci maqaama Muhammad, jox naa la ak wilaya, jox na man maa leen jox wilaya. Képp ko am wilaya rek, man Alaaji Ibrahima Niass, man maa la ko jox.
Alhamdulilah. Kon li leer fii mooy dafa wax lii nii mu ngi si bind Baay.
Yal na Yàlla fay ci li nga teg waay.
Waaw, xaar ma pare nga tontu incha Allah. Mu ngi si Si diwaan yi.
Ma dama lay ñaanal rek. Dama lay ñaanal rek.
Waaw, dawaawinu sitta si xarfu Hamza, ñi nga xam ne ñoo ngi koy bëgg a wër, di ngeen ko gis foofu incha Allah. Gis naa ay mbokk posté woon ko, su leen laajee tamit dinañ leen jox exactement te texte bi foo leen ko mën a gisaatee incha Allah. Bind Baay Ñas la lii, Baay Ñas moo ko bind. Li muy commenté fii mooy li Baay Ñas lii nag moom ki koy expliqué tey, kenn duñu wax sama dégg-dégg la wala dégg-dégg keneen, déedéet. Lii ki nga xam ne moom mooy Mohamed Nazir Ñas rahimahullah, ki nga xam moom mi nga xam ne moom mooy doomu Baay Ñas, nee na Baay moo ko expliqué wax jii nii, moom moo ko wax lii nii, nee na Baay moo wax lii, Baay moom nee na, moom danaan Baay nee na, Baay nee na, Baay nee na. Kon fii du suñuy dégg-dégg incha Allah, te wolof yu leer nañ la ko expliqué. Nee na Baay nee na moom si boppam moom mooy jëmmi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bépp mbóot bi dox si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom dox na si moom ba pare, képp ko am wilaya moom moo la ko may. Ahmed, dama bëggoon xam ndax gëm nga li Baay wax si xasidam bi ne wa aynul yawma aynu Muhammad sarasiruhu fi haykali war waaye ba doomam bi firee ko ni mu ko firee si wolof. Est-ce que wax ji gëm nga ko?
Damay garder suma gëm-gëm pour suma bopp.
Ok, léegi est-ce que su nekkee Baye Niass moom mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, est-ce que kon gëm nga ne Baye Niass, te Baye Niass moom moo jox wilaya képp kuy wàlli, est-ce que gëm nga ne Baye Niass moo jox wilaya Xaadimu Rasul?
Damay garder suma gëm-gëm pour suma bopp.
Ok, kon vas-y akhi.
Naam, barakallahu fiikum, yal na Yàlla sàmm leen te defal leen tawfiq.
Bro ain't got no answer. Subhanallah.
Ok, alhamdulillah.
Give an answer. Because I don't want to give an answer.
You don't have an answer. You just don't have an answer.
Not to answer.
You just have no answer, man. Just don't try. You have no answer.
Then that's a privilege. It's a privilege.
Voilà.
No, listen. Let me make it clear. Let me make it clear.
Bro ain't got no answer.
No, no, no. Let me make it clear. As a Muslim,
C'est pas de notre faute que amoo question.
No, no, no. As a Muslim.
Bro, yaa
Non, yéegal leen ko. ku ko wàccee.
Waaw, lii yëpp leen ko na Sunu temps.
Non, bu ko wàccee.
Yéegal leen ko, yéegal leen ko, bu leen ko wàccee, bu leen ko wàccee.
Non, defatu fi dara, defatu fi dara.
Non, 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 na yéeg axi bi, non, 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 na yéeg, na yéeg, na yéeg, s'il vous plaît, na yéeg.
Ah bon, s'il veut bien.
Na yéeg, yéegal leen ko, bu mu wàcc.
Ay, amu fi njëriñ fu mu ne nii moom, amu fi njëriñ.
Non, si, am na njëriñ, am na njëriñ.
Ah, kii booy mi kii mu ngi wërloo nit ñi fu nekk saa waay na tontu wala mu dem.
Am na njëriñ, bàyyi leen ko mu kii rek.
Ndam la ci man comme jullit ñu laaj ba lu ma xamul, ma ragal Yàlla ne xaw ma ko, ndam la ci man.
Très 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 bien, très bien.
Man lii la ma Yàlla jàngal, lii la ma yonantu jàngal. Gis nga, laajte c'est pas méchant.
Waaw, baax na, baax na.
Non, baaxagul, mais ma wax den ma wàccee, den ma wàccee. Dama bëgg a xam ne man su ma bëggee wàcc, may laal bouton bi wàcc, bugguma wàcc de. Waaye ku ma laaj lu ma xamul, am naa honnêteté bi ma l'islam yaree ne xamuma et xamuma.
Yeah, chill. Waaw, baax na, loolu baax na, pareegul, defal naa
So is it a shame as a Muslim you don't have an answer and you said you don't have the answer?
All right, that's perfect. Damaa bëgg ñi lay topp.
Don't see a psychiatrist.
Damaa bëgg ñi lay topp gis ne amoo question, amoo réponse, incha Allah.
Non, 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 de taxawal foofu ma tontu la. Non, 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 non.
Mital jàmbaar, non, bàyyi jàmbaar, amoo réponse. Amoo Amoo kay, bul forcer.
Waa, xaaral rek, xaaral rek, xaaral rek. Waa, xaaral rek. Waa, léegi may ma ma wax.
Amoo.
Yow da nga ne.
Loolu baax la, xam-xam dafa commencé si ne soo xamul nga ne xaw ma.
Laa yow da ngaa bëgg. Yow mën naa laa laaj ci alxuraan loo mënta tontu yow.
Non, man bu sonal sa bopp, xamoo garaawul.
Léegi d'accord naa ne xaw ma. Léegi yow ñeme nga man ma laaj la ci alxuraan?
Non, ñeme ma ko.
Du ma la indil waxi bàyyi.
Man t'inquiète pas, man nii rek, man lii rek laa mën. Man li ma mën mooy dajji, dajji rek laa mën, t'en fais pas. Jaay.
Man it alxuraan bi nga gëm mun naa la cee laaj loo mënta tontu yow.
Waaw, nee naa ne d'accord naa, c'est vrai, you're right.
Kon luy problème
D'accord naa, wax nga dëgg, am na mën nga ma laaj xoolal alxuraan sax sore na.
Alxuraan mën naa la cee laaj loo xam ba pare nga ne yow gëm nga yaa.
Bul mer. Ah, Ahmed, bul mer.
Damay demaat, tëjal micro bi, ngeen baal ma.
Bul mer.
Wallaay meruma.
Yow de
Dama la bëgg a xamal rek ne mën naa laa laaj loo mënta
Gojo, li nga teg leer na, Gojo. Li nga teg leer na, ñoo di weddi cheikh, waxu cheikh bi, nga tegal ko waxu Baye Niass en personne. Moom ñu laaj ay téere, ñu tegal ko ay foog ay waxu Baye Niass, ay waxam nga xam ne kenn mënu ko modifier.
Baye Niass di wax ñu dégg te lu mu saxal, maanaam pas-pasu yéeféeru Màkka yi sax, seen pas-pas yi moo gën a bon. Xaaral.
Yeah, non, ci coow loolu quoi. Man daal damaa bëgg mu leer ne amul réponse. Kon fii nii Baye Niass, pour rappeler, Baye Niass dafa ne moom si boppam moom mooy jëmmi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu nekk si bind Baye Niass ba Baye ne Ahmad, Ahmad, Ahmad.
Moom ki muy invité, moom day invité Mbacke Sakho, di ko may audience, di ko dooleel.
Yow xam nga ne bu du toon live bi duñ dajee, fu ma la gis bloqué la. Yaa ko gën a xam. Yow soo waxee ma wax rek, live bi moo la ko may. Si
Imam, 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 bu ko may, bu ko may.
Non, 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 xaaral rek. Mbacke Sakho moo la gën pas-pas. Non, xaaral, damay wax, damay dem, damay dem. Mbacke Sakho moo leen gën pas-pas, moo tax ngeen koy invité di ko dooleel. Gis naa sax benn oustaz Tidiane tam bu ko invité barki dem si télé bi, naan ko borom xam-xam nga, waxal ñu déglu la. Du ma la poser question, du ma la laaj dara si li ngay wax, mais waxal ñu déglu la parce que borom xam-xam nga. Oustaz Tidiane mooy wax ne yéen kenn xamul la si la ngeen nekk. Mais subhanallah, mais maa ngi dem nekk na si jàmm.
Ko incha Allah yéegal leen ko, mbokk yi, jàpp leen si rek, yéegal leen ko dernier bi, après ngeen def li ngeen neex, yéegal leen ko rek. Moom su bëggul tontu, c'est une bonne chose. Su tontoo tamit, c'est pareil, changé wul dara. Yéegal leen ko, waaw, yéegal leen ko, yéegal leen ko incha Allah, yéegal leen.
Su amoon tontu dina tontu, amul tontu rek, loolu képp la. Dafa amul tontu rek.
Yéegal leen.
Amul tontu de, amul tontu. Loolu moom leer na.
Salaamaaleykum.
Parce que mënoo, parce que am na opportunité pour tontu direct. Waaw, na tontu direct. Su amul tontu, ñoo xam ne amul tontu rek. Simple. Ah, yow benn wax bii booy 2 hours ñu ngi nekk di wër, di wër, di wër. Yow laaj nañ la lu leer, soo ko xamee xam nga ko, soo ko xamul xamuloo ko. Waaye bu fi nekk di jàngal nit ñi àddina naka lañ war a waxee, yow sa dégg-dégg ak affaire yooyu noonu, amuñ, dañ am joti loolu. Ñun dañ eeg fii pour seet naka la ñoo njëriñoo ci xam-xam fi booy di teg. Ñun looloo ñu itteel. Waaye du ñëw di ñu di dàgga sante, di defante, di jàngal nit ñi nu ñu war a waxee, nu ñu warta waxee. We do not have time for that.
Wallahi, tawhid.
We don't have time for that.
Maa ngi doon bëgg a dëggal sax li Gojo doon wax nii. Gojo li mu doon wax nii, soo demee
Gojo lu leer la teg. Gojo lu leer la fi teg. Xanaa nga bañ koo Waaw, lu leer nañ.
Lu leer nañ la fi teg. Te wax ji ma wax la benn affaire. Wax ji boo demee ci diwaawinu sitta, si xarfu hamza mu ngi fa. Soo demee ci diwaawinu sitta, xarfu hamza la nekk. Wa limla wa ayni al yawma aynu Muhammadin sara sirruhu fi haykali wa ruwaa'i. Boo demee ci jaw diwaawinu sitta bu Cheikh Ibrahima Niass, xarfu hamza di nga ko fa fekk.
Barakallah. Waaw, bàyyi la, bismillah. Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ok, bàyyi ma bàyyi Baylo pare.
Fadiam, micro bi, sama micro moom dafa faible.
Ah wax nga dëgg di. Ah, xaaral ma tëj ko yow, xaaral ma tëj ko.
Oncle Baylo, oncle Baylo, waa ji nag, waaw, xayaakum la, yal na Yàlla sàmm leen te defal leen tawfiq. Donc waa ji daa wane rek ab tappaleem ak bëgg dàgg santem au lieu de wax si fond bi, ndax Fat Jam la lu mu wax commentaire dara nekk suy manqué respect wala di attaquer jëmmam. Dafa doon décrire benn situation boo xam ne ñun ñëpp gis nañ ko, mooy déception bu nit di xam si xam-xam, déception bu mu nar a am si bu gisee xattaa ñu koy laaj loo xam ne ñëpp xam nañ ni ba moom dégg na arab, mu ne moom déggu arab. Loolu déception la déjà. Kii lan moo tax maanaam kii di wax lu dul dëgg. Wax yi nga xam ne mu ngi koy dégg te yàgg koo dégg, yàgg koo wëy, bal sax boo demee yàgg koy jàngal ay nit, tey mu ñëw fi naan xamu ko, loolu rek doy na déception. Loolu rek la Fat Jam doon souligner. Mbokk bi Mouhamed, lu mu doon wax ñoom dañ koo jàngale, moo xam si seen téere junj nañ ko, du ko jàngale, ay nit dund ko, Yàlla defal leen tawfeex ñu génn si ñëw di ko leeral. Ndax à part Mouhamed bi am na tamit ñaan ne ñoo xam ne ay boroomi xam-xam lañ nekk si tarixa bay joxe li nga xam ne moom mooy seen wirdu yooyu et tout ça, nekk si muqaddam pare, Yàlla defal leen tawfeex ñu génn si daal di bind ay téere di radd tarixa bi, di wane lu nekk si tarixa bi, lu sa mel ne Taqiddin al Hilaali rahimahullah. Lépp li nga xam ne sa axi wax nga ko fi, bàyyi ñu wax na ko si ay téereem, wax ko si ay waxtaanam, ñu ngi ko fi yor, bokk na si gëzoo lum teg. Bu si njëkk, Baye dafa ñaan nekk Yàlla, ma nekk Yàlla da koo ñaan ba pare, ñaan dafa ñaan nekk Yàlla carrément aslan, loolu da koo bind wax ko.
Ñaan lan, ñaan lan noonu, lu mu ñaan noonu?
Yàlla yaa uluhu Yàlla naan.
Pour nekk Yàlla sirul akbar.
Voilà, uluhu Yàlla ñaan.
Oncle kii, oncle Sam, yow looy wax ni oncle Sam?
Waaw, yow rek moom am na benn vidéo.
Bu ngeen feere
Oncle Baylo, maa ngi lay jéggal de.
Oncle Baylo
xawoon naa suma xaar bi xawoon naa tàng, ma ne ko oncle jéggal ma, oncle Baylo.
Léegi oncle Baylo la, léegi mooy turam bi, oncle Baylo rek.
Waaw, man kay woowee nañ ma lu nekk, père Baylo sax dégg naa ko. Waaw, léegi moom dafa ñaan nekk yàlla
Non, oncle oncle Baylo moom du fi amati quoi.
Waaw, boobu kay moom xam naa ne dina des de, nu mu ko waxee la.
Oncle Baylo.
Xayaakumullah. Léegi moo affaire yi échelle la rek, cheminement la, ndax moom si téere boobu kii wax Gozo wax ak Mohamed, mooy diwaaweni sit, moom la ñuy wax diwaan yi si xarfu Hamza ak mbokk nañ ko waxee. Début bi sax dafa ne waqad tamma fatxi àndal maxt, nee na man bàyyi ba ma juddoo laa am fatxu ba mot sëkk. Fatxu nga xam ne seen yaay dañuy góorgóorlu di def seen zikri, dugg seen tarbiya yi, dem fu sore sore, dama naa am naa fatxu, am naa ouverture spirituelle, da daal di mën a yegg yenn compréhension yu xóot yi si tasawuf. Bàyyi ne moom àndal max di fa muy nekk xale bébé, nekk si berceau ba, foofu la fatxu bu mot sëkk daal di ko daal di am. Sama fatxu mot na bu may nekk bébé. Ñu ne deetawaay léegi moom muy cheminer si tasawuf boobee dem ba ñaan nekk yàlla ñaan. Loolu mu ngi ko wax si benn vidéo, mu ne lépp lu lépp léppay jeex.
Baylo.
Yàlla yërmande. Ah.
Baylo, mën naa am lu ma la yónnee léegi nii ah.
Waaw.
Wala Gojo rek ku disponible ma yónnee la, nga xam yaakaar naa li nga am na benn vidéo ma yónnee la ko léegi.
Yónnee ko Gozo, yónnee ko Gozo. Instant benn portable laa fi yor. Léegi mu ñaan nekk yàlla, loolu wax na ko si vidéo, wax na ko si téere. Si vidéo bi dafa ne man soxlawu, man bàyyi soxlawuma yërmande yàlla, ndax yërmande yàlla day jeex, xéwal yàlla yi day jeex, lépp lu la yàlla, maanaam yërmande yàlla day jeex. Bàyyi loolu la wax, soxlawul yërmande yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom dafa ne bi rahmatika astaghith aslih li sha'ni kullah wala takilni ila nafsi tarfata ayn. Yonent da doon ñaan yàlla sa yërmande yow laa soxla, xet soxla dëgg-dëgg, soxla loo xam ne danga koo soxla, yittewoo ko torop. Yooyu yonent dafa soxla yërmande yàlla. Bàyyi na ne moom soxlawul yërmande yàlla. Baay Ñas ne yërmande yàlla day jeex, te yàlla ne maa indakum yanfad wa maa inda allahi baaq. Lu nekk si yàlla du, yàlla neen du jeex. Yërmande yàlla naka lay jeexee? Subhanallah. Baay Ñas ne yërmande yàlla day jeex, lu nekk si yàlla day jeex, te yàlla mu ne lu ne si yéen mooy jeex, waaye lu nekk si yàlla du jeex. Loolu alquran waxu kufur. Mu ne léegi lan mooy dul jeex? Mooy jëmm yàlla ji. Kon yàlla na nu yàlla may yàlla. Kon ñaan na ko mu leer, lan la ñaan si yàlla? Jëmm yàlla ji. Donc yàlla may ñu jëmmam nekk yàlla. Loolu la bis Gana Messere di wax ni sëñ bi wax na ko, ñaan na ko yàlla. Non, da ko wax carrément, pas ñaan, ni wahabalillahu nafsahu bi zaat fa mahma zahartu zahara zaatullah. Yàlla daf maa may boppam si jëmm, jëmmam ji la ma may, foo ma gis rek gis nga jëmm yàlla. Donc Baay Ñas loolu la doon ñaan yàlla. Wax na ko aussi si sirru akbar, daf ko ñaan si daraja salaatul fatih, salaatul fatih si daraja xaqa qadri la daal di ñaan si sirrul akbar, daal di yegg si xadratul uluhiya absolu, nga xam ne moom mooy xadratul uluhiya alladi lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad, nii la ko fa binde.
Wala
Ah, bu dee Balla lam yalid walam yulad rek.
Ah waaw, Balla, waaw, Balla kay moom.
Ah, Balla lam yalid, bu dee Balla lam yalid walam yulad, noonu la ko bindal la, alladi lam yalid walam yulad. Bu dee Balla am na waajur rek ñaan lool, bu dee Balla am na doom rek ñaan lool, moom yàlla yàlla. Donc moom mu daal di wax carrément ni ay wax mooy muraad, mooy ku ñuy ut, mooy moom te mooy yàlla, mooy yàlla carrément. Ah, Baay Ñas loolu la doon ñaan yàlla. Léegi yegg na fa, doomam ne Baay Ñas wax na ko mooy yàlla, ana nafsu wal afaq. Loolu koy jeex na mbiri, jeexal na mbiri. Si audio bi fi nekk ba sànq bi ngeen dégg, lu fi yaa ngi am ki nga xam ne moom mooy muwaxid bi ak muwaxadun, donc koo xamante ne mooy wéetal ak ku ñuy wéetal. Li fekk yaa ngi gëm ne ñaara am, kuy wéetal ak ku ñuy wéetal, fa sammas naan, donc ñaar moo am. Fa ayna tawxiid? Ana tawxiid? Tawxiid fa bàyyi mooy nga saxal ni lenn rek a fa nekk, mooy yàlla. Li ngay gis lépp cinéma la rek, kas cinéma. Loolu mu ngi si gojo bi. Waaw, Donc yooyu waxtaanoon nañ. Donc kii dafa woote wa carrément nekk Yàlla. Donc moo tax mu am solo, bu fekkee dafa dofloo nit yi si ngëm-ngëm yooyu noonu, ñu daal di xoolal ñaseen yi lu leen may fit. Am na seen benn soxna dafa ne yow taalibe baay bi waroo woote woo maqaama naan man waliw laa, man xutb laa, nangam nangam, déedéet. Mu ne yow ba nga ne bërëb si pay Yàlla ba nga ne yow yaa Yàlla, Yàllaa gën xutb, moo gën nangam ne ñuy débat entre ñoom foofee si mbir boobu. Donc ñoom dañuy woote nekk Yàlla ouvertement. Loolu fekk dellu si seen téere, seen wax yi, seen audio yi nga tëll fële naan tey ji mbokk bi lu mu wax du noonu, nangam ak nangam. Loolu da nga koy wax ku leen yàggul te dégg, wala ku leen fréquenté wul, wala koo xam ne liirul seen téere. Seen téere loolu la si fees dal bal sax. Cheikh nee na kuy jaamu xërëm sax Yàlla lay jaamu. Munoo jaamu leneen te du Yàlla, mënta nekk. Boo jaamee bouddhiste bi, Yàlla lay jaamu si melokaanu Budaa. Yàlla Budaa boobu Yàlla la. Cheikh loolu la wax si Jawahirul Maani bana anal ilahul maabudu fii, man Yàlla maay xërëm boobu ñu jaam. Lii moo ne seen téere. Mais lii xam nga ni ñame woo ko fii ñu waxtaanee ko, moo tax da ngay daw rek naan ba xaw ma. Mais bu ngeen wéete ngeen koy waxtaanee ba si excité wu. Wallahu almustaan. Yal na Yàlla jubal leen te jubal.
Waaw, cheikh bi, yow li nga doon am na solo, mais sa baat bi dafa xaw a sedd nag. Xaw ma da nga doon lekk mburaake, xaw ma nu mu demee noonu quoi, wala boog man ni ma koy déggee, wala sama nopp yee fat. Génnal, génnal, génnal.
Micro moo xaarut.
Demal nga gunge ko.
Mais j'ai envie de rester dans la voiture.
En tout cas leer na. Demal, demal nga gunge ko ami. Ah loolu la.
Je peux venir?
Reste là.
Waaw, bismillah.
Fermez ton micro, oncle. Merci beaucoup, oncle Baylo, oncle Fadiam, oncle Godio. Ala kulli haal, ñun xam nañ ni waa ji maanaam day bañ a tontu rek.
Yaa ngi may tooñ de. Yaa ngi may tooñee si suuf de.
Non, tooñu ma, damay woo ay man Fadiam sama oncle la moom sama. Ala kulli haal, maanaam affaire yi leer na nañi, maanaam ndax yaakaar naa am na question yoo xam ne moom tontu ko publiquement du mën a nekk, waaye bu ñu wéetoon nga laaj leen yenn yi wala ñu toog ak seen i taalibe ñu wax ko, waaye publiquement nekkul lépp lañ mën a waxtaanee si ñoom, nekkul lépp lañ mën a tontu. Keroog fay fekkee ngeen sama live, Baylo mu ngi foon avocat dana Seexu Tijaan nee na ku jël tarixa bi boo ko bàyyee alko. Ma laaj ko ndax Sëñ Tuubaa nag léegi, mu ne du ma ci tontu, xalaatu ko, xalaatu ma cee tontu. Am na lu tax du ci tontu. Léegi ku jël lii ba ko alko, ma laaj ko ndax ku jël benn xadis weddi ko ci yonente bi luy doo doon sa àtte, mu ne du ci tontu. Ndax ñun bu ñu weddee ni yonente bi joxul kenn tarixa, mooy ay yéeféer lañ, sañu cee tontu. Kii ngeen ñëw na am si dafa jinne jàpp ko, maanaam day jaay nit ñi neexum xel ak yaatum xalaat ak mën a communiquer. Nit ñi daa xooleen communiquer di jouer le jeu. Ñun xam nañ lépp, dof dof lu la rek a di jéem a jaay yeewu. Li ngeen di wax ni xam na ko bu baax, ci mbiri la newoon, nuur ci ba dugg ci. Am na lum ci waxoon moom yu mel ni ëppal, dañ koy jàpp dóor ko ba muy bëgg a dee, dañ ko dóor dóor yi métti. Ci mbir yi la newoon de, di jaay nante nante, dañ ko dóor dóor yi métti. Dafa amoon lu mu wax xaabaabal Cheikh Baye mi ne ci TikTok bi, ba mu fi waxee dara ci mbir yi, dañ ko jëlee dóor dóor yi métti, mu dem di jéggalu. Maanaam ñoom dofuñu, xam nañ kër yu am xaj ak kër yu amul xaj. Boo demee ba ci diine ak ci kuréel, da ngay wax loo xam ne boo ko waxee ñu dóor la. Sëñ bi, loolu musiba la. Maanaam loo xam ne boo ko waxee ci kuréel gi dañ lay dóor ba ngay bëgg a dee, dañ lay jàpp làpp la ba ngay xoole benn bët. Cheikh Baye gis nañ ko, dañ ko fee vidéo toroxal ko. Diine fan la amee nit wax loo xam ne maanaam ci mbirum diine la, lu normal la ñu lay dóor? Xanaa kay boo waxoon yonent bi dara sax dañuy xool bu fekkee yaa ko tey ak teyoo ko, buñ la waree teg àtte, teg àtte. Mais nga wax loo xam dañ la ciy jàpp koj la, di la vidéo, di la toroxal. Islam fan la mës a xam loolu?
Cheikh Baye boobu ngay wax romb na fi de, def fi ay reetaanam. Mooy reetaanu romb na fi sànq.
Moom dóor nañ ko fi dóor yi métti, muy jéggalu, après dem di jéggalu. Maanaam loolu sëñ bi, wax dëgg fa Yàlla, caaxaan dafa baaxul. Ne ngeen wax nit ñi dëgg te jàngale diine moo ëpp solo. Di défendre loo xam ne c'est l'indéfendable. Am na yoom mënta nekk ay waxi dof. Man la Yàlla te nga am ay doom, man la Yàlla am soxna, di dem di def li nit ñi di def, di takki soxna, di teg, di jàpp, di julli, ah, di régler, di sangu farata, nga ne yow Yàlla nga. Foo nekkee Yàlla, sëñ bi? Yooyu ay caaxaan la. Am na yoo xam ne sëñ bi nit ñi koy gëm. Lii nii man xam naa koo xam toog naa di débat ak moom, mais débat bi yëgul ndax nangul laal point ñi ko tiim. Dañ maa woo spécial ne ma waa ji suñ koñ la nekk, ay waxu dof rek la fi wax. Ma ñëw fa di ko laaj, mu naa ma ay hazal ak mazal ak wadal ak xënzal ak fan naa di ma wax. Ma ne ko sëñ bi, yow li ngay wax nii fan ma amee ci diine? Mu naan ma kii mooy azal, kii mooy abad, kii mooy wadal. Ma ne ko sawaay, ay azal ak abad moom loolu boo ci génnee Yàlla, Yàlla mooy ëwal ak aaxir, moo njëkk moo mujj.
Moo amul tàmbali, amul fu mu yam, mais ngi gis doomu aadama naan kii mooy abat ak
Yeneen yéem a gën a yéem Bachir mooy laaxóot, laaxóot ak mbaaxóot.
Ay laaxuut ak ma ne ko saa ay wax lu ma dégg quoi. Man dama yaakaar sax ay turu jour nga may wax.
Mboosoor.
Ñoom Rakitic ak ñoom kooku noonu Perisic mu am ay abat ak azal ak waddal ak majal. Ma ne ko saa waay, wàcceel débat bi, man wax ma lu ma xam. Li ngay wax nii daa amul ci diine. C'est que sëñ bi, Yàlla ñu Yàlla jàppale, mais daal caaxaan yi moom, wax dëgg fa Yàlla, nit ñi ñu ngi yeewu. Liñ bañ mooy ñu yeewi askan bi ci alxuraan sunna. Dinañ leen yeewi nag bu soobee Yàlla. Dinañ wax ànd ceeg respect, ànd ceeg yar ak teggin, ormal kilifa yëpp, mais lépp loo xam ne ñun ànduñu ceeg yéen, sëñ bi, duñ ci masla. Dañuy wax ak yar, wax ak xam-xam, mais nag duñ leen dépassé. Mais bañ bëgg a tënk nit ñi ci bokkaale ak bidaa, sëñ bi, loolu ça ne passera pas. Loolu da ngeen ko war a xam. Nit ñi bu soobee Yàlla doo leen tënk ci bokkaale ak bidaa, ñu toog di leen seetaan, duñ leen ci bàyyi. Loolu mënta nekk. Ko leen sànq ngeen di wër, nit ñi dañoo bëgg a texe, nit ñi dañoo bëgg a dugg àjjana, te àjjana doo fa dugg bàyyi julli, bàyyi woor. Àjjana doo fa dugg du xool nit naan Yàlla la. Àjjana doo fa duggaale pas-pasu kéeféer, lépp loo gis Yàlla la, pas-pasu jëhmiya, loolu duggul àjjana. Àjjana lu fay dugg tàmbalee ci Yàlla, yam ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu lañ leen yéene. Xulloowuñu, xeexuñu. Fa jaam kenn xamul maamam, man kenn xamul sama maam, gars yi xamuñ sax suñu bàyyi bay xam suñu maam. Léegi boo leen jógee di maamoo maamu jàmbur yi te seen maam yi ne fi, ngeen naan yéen seen maam defu fi dara, yéen loo leen jéem a def dara. Tilka ummatun qad xalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wala tusaluuna amma kaanu ya'malun. Gars yi, li ngeen di bàkkoo, da ngeen di jéem a defal seen bopp dara, jéem a gëstu diine, jéem koo jàng te jéem a jëfal seen bopp dara. Li ngeen di jëf moom lañ leen di fayee ëllëg, mais du jëfu jàmbur. Wala taziru waziratu wizra uxra. Waaw, ngeen xam loolu. Kenn du def tiyaaba ñu la koy jox yow, lu dul nga jaamu Yàlla, financé sa alal wala nga digle lu baax. Mais ne fi rek ne duñ wax, loolu mënta ne. Wax leen siidi yee ñu gën, wax leen coraniste yee ñu gën, wax leen ñëpp a ñu gën. Waaye bu soobee Yàlla dinañ waaraat. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Cheikh Basir, wax ji leer na nañ. Wallaay eewu jot na, eewu jot na. Ku xam eewu jot na, ku xamul eewu jot na. Waaw, xanaa ku bëggut a yeewu, ku bëgg a continuer sa nelaw yi, da nga continuer sa nelaw, waaye eewu moom jot na. Lii dafa leer nañ wallahi. Ndeysaan, baynana wa baynakum adillatu wal kutub. Jeex na takk suñu diggante yéen daal, moom mooy dalil ak téere yi. Jeex na takk, lii képp la. Ndaw ñi yeewu leen. Ah, ay yegg fii naan man maay nii, man maay nii leen. Cheikh Basir, jërëjëf.
Ah, fanaaw de révolution nan laa def ba fanaaw? Maanaam fanaaw takk ñaareel wutub xaalis laa bëgg.
Fannaawu de, fannaawu Basir bu ko def.
Non, faa ma fanaaw takk ñaareel, ndax fanaaw moom di nga mën a def lu bëri loo mënul woon. Am na grand yi ragal takk ñaareel fii, bu ñu fanaawoon léegi ñu takk ñeent. Nañ fanaaw.
Waaw, parce que soo Fannaawoo yow duñ la topp dara ni.
Yow de boo fanaawee Basira moo lay jës bu xam nga ko lay jës.
Am na ñuy ragal a takk bis bi ñu fanaawoon takk ñeent laa la wax.
Waaw, c'est dafa mel ni Cheikh Baylo, dafa mel ni Cheikh Baylo, xam nga gars yi dañuy wax ne rékkeeku, ku génn ci yoon bi da nga rékkeeku. Man moom rékkeeku naa. Fànnaaw, xam nga ndeysaan, xoolal xoolal de ah.
En tout cas rëcc nga daal, alhamdulilah.
Waaw, mu rëcc naa, alhamdulilah rabbil alamin. Oncle Baylo, ma delluwaat ci oncle bi. Xam nga ndeysaan, li gën a lifin ci li ma lay dëggal sax ci kii boobu noonu, yow Cheikh Basir, ci fànnaaw boobu, seen sëriñ ñoom ñëpp muy Ibnu Arab daf ne fa baadan fannaayi fillaahi kun kay fa ma tasaa wa ilmuka laa jaalun wa fi'luka laa yusru. Gannaaw bi nga demee ba am fànnaaw ci Yàlla, defal lu la neex, sa jëf kenn du ko xisaab, sa xam-xam gi tam réer lu ci toppati. Xoola, sa jëf bi kenn du ko xisaab. Boo demee ba am fànnaaw, melal lu la neex, sa jëf kenn du ko xisaab. Ah, mu ngi ni fànnaaw ngi noonu, jël leen, ñun bokkatuñ ci de.
Salaamaaleykum. Yow, Ruuxul Adab bi war nañ ko yeggali de. Téere Baay Ñas bi, Ruuxul Adab bi war nañ ko yeggali de.
Waa, Ruuxul Adab bi tey si guddi lañ koy mottali, incha Allahu rabbi. Buñ demee ba ci kanam, xam naa, waaw, xam naa bu gaay pare buñ kii rek si thème bi rek, incha Allah.
Loolu Mohamed jàngu ko de xanaa. Mohamed Cissé xanaa jàngu Ruuxul Adab de.
Moo ko gën a ma ne Mohamed Cissé, xam nga xew li kii wax, li Cheikh Basir wax, li Oustaz Basir wax mooy dëgg, parce que su waxee foog naa Cheikh Baye lu moo ko doon xaw ma daal ne dañ dafa waxoon dara, am na ko ci waxoon ñu dóor ko, kooku tam waxaat ñu dóor ko.
Waaw, yor naa, moom laa doon teg sànq, moom laa doon teg sànq, mu naan da ngaa réew. Moom laa tegoon sànq vidéo boobu fu ñu ko doon dóoree.
Aha, léegi
fu ñu ko doon dóoree ca kër sëriñ ba.
Su naree tontu rek dinañ ko dóor, te moom xam na ne soo gisee man ma njëkkalante ne ko yow mii xam nga li may wax, parce que tarbiya nga ay xale, te li ma wax ni dëgg la, moom tarbiya na ay xale yoo xam ne biir London ko la.
Moom su ma lijaasa ak ijaazaam ni ñu rawantee, man maa ko njëkk am ijaasa. Moom Ahmed Cissé maa ko njëkk am ijaasa. Su ma ijaasa jiitoo na ijaazaam ay at bala moo am ijaasa. Man ba may tarbiya nit ñi Sukuta ak London boobu, jamono boobu moom sosaku daayiraam bi. Après si la commencé tarbiya ay nit. Kon moom lu mu doon tarbiya, lan la mu doon tarbiya nit ñi? Te mu ne lii loolu noonu amul ci fay bu fànnaaw ak yooyu. Moo tax Gojo lim teg nii moo tax dama kontaan. Diggante boobu dama, parce que waxtu julli moom du ma koy caaxaane. Waxtu julli moom live lu mu neex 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 moom dama ko fanaan Yàlla. Bismillah. Ah, am nañ benn gan de, am nañ benn gan sunna. Waaye Cheikh Imam Kan, bismillah, su fekkee am nga lay sànni balaa sunna di ñëw, incha Allah. Cheikh Imam Kan. Yéeme na trop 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 trop.
Waaleykum wa rahmatullah, macha Allah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakatu.
Am na solo.
Imam Mbacke yu fay ngay connecté, Imam Mbacke yu fay ngay connecté de sa puce bi.
Ah, dégg nga ba fay.
Mbacke yu fay ngay connecté, sa réseau bi baaxul de.
Booy dama yow dama changé puce, sama yow nu mu ko changé comme opérateur bu nekk baaxul. Free laa nekk nii, mais avant eSIM laa jël quoi. eSIM du am téléphone, du am puce. Léegi moo tax xam naa réseau bi du baax quoi. Maa ngi doon jëli puce quoi. Mais yéen a may dégg quand même, voilà. Wala déglu ma du tout.
Waaw, ñu ngi laa dégg, imam. Waaw, continuer, ñu ngi laa dégg.
Macha Allah, oui. Waaw, mais jërë ngeen jëf ci leeral yi. Ah, macha Allah. Ñu yee Sénégalais yi quoi, parce que dafa neexul si xool quoi. Ay nit jàpp dañoo gëm Yàlla, fekk dañoo weddi Yàlla. Xam nga fu mu nekk nii, ñoom ñaseen ñoom ñëpp dañoo yaakaar dañoo gëm Yàlla, te seen pas-pas bii ñu yor nii, bu ngeen wax naan ay ku gëm lii ñaseen yi gëm yéeféer la, loolu moo am, mooy li am. Ñi gëm, ku gëm lii ñaseen yi gëm yéeféer nga, parce que lii mënul nekk, mënoo nekk ab jullit di gëm lii nii. Waaw, moo tax ngeen dégg leen ay pas, ay pas toog ci ay jàng di yuuxu di zikkar naan Cheikh Tidiane mooy Yàlla. Ah, xale yi ndaw yi war a dégg lu mel noonu. Ah, ay nit jaakaar yi dañ nekk si diine te newtuñ si diine. Nit ñi dañoo yaakaar ne dañoo nekk si diine, ndax booy xool barki dem rek xalif général bi, ñoom seen julli googu, xalif général laaye ni fii Facebook la dugal muy wax si waxu mbiru góor jigéen. Ma ñëw ma ne ko mais yow commentaire, ma ne ko woote ko yonent moo gën a yées góor jigéen, mais laayeen ñëpp génn, ñëpp ñëw di commentaire, bàyyi laay mooy Rasulullah, bàyyi laay Rasulullah. Ah, ñooñu bu ñu dee si loolu fu ñu jëm? Ka ma leen gëm na loolu? Ah, parce que ñoom ñoo nekk Sénégal. Ah, xoolal kàccoor bi, kii fasix la, Ahmed Niass bi, ah, moom dafay dooleel Mbacke Sakho. Ah, dafay dooleel Mbacke Sakho, di ko invité si live am, di def ay audience yu kenn xamul, di ko bàyyi muy wax lu ko neex. Ah, subhanallah. Te Mbacke Sakho sax leen gën pas-pas ñoom. Mbacke Sakho bi ñuy jël di ko yéegal muy wax, mu ne sax gën pas-pas. Weddi na Yàlla gaa, mais moo leen gën pas-pas. Ñoom ñaar yëpp weddi Yàlla, mais pas-pas bii moo gën a bon pas-pas. Ñu koy tegal ay kii. Ndax yii yëpp ku ci dee safara nga jëm. Yii ñu gëm yii yëpp ku ci dee safara nga jëm. Bàyyi julli, bàyyi woor, gëm ne dafa am ay yonent ci gannaaw yonent yi. Ah, bu ñu la waxee ay Imaam Laay ngaan ay mooy Rasulullah, ay mooy Mahdi, kenn xamul, ay ñii naan ay Yàlla lañu. Ah, di ku gëmal julli dina gëm lu mel ni. Ah, julli war na am pas-pas yu mel ni. Ah, après bu ñu ñëwee ubbi ay live di faralante, di jàppalante. Ah, subhanallah.
Neexut de.
Cheikh Abou Hafsa ñëwoon, bisimilah.
Waaw, salaamaaleykum macha Allah mbokk yi, vraiment lii rek day firndeel ni li borom taala di wax rek: wa qul jaa al xaqu wa zahaqa al batil inna al batila kaana zahuqa. Dëgg daal dinay ñëw te neen dafa war a disparaître, ndax neen ci boppam amu fi place, dafa war a disparaître. Loolu bi nga xamante ne borom xam-xam yi teg nañ ko mooy lan ci diine. Sëñ bi, na nga am tegtal d'abord ci li nga fas. Buñ la nee ah yow li nga fas foo ko teg, nga mën a indi lay mun ko teg ci kanamu nit ñi. Waaye di la laaj ay mbir yoo xamante ni pas-pas la ci yow te mënoo.
indi lu ko layal. Wax dëgg fa Yàlla, loolu moom njubte bu rëy la. Te gannaaw ba loolu wéyee it, dañuy maanaam samp nag li war a samp. Li war a samp mooy lan? Moom mooy at tawxid, dàq lan li nga xam te moom mooy ashirk. Shirk moom mooy lan? Ibadatu gayrillah maahu aw min dunihi, mooy maanaam di jaamu Yàlla di ko boole keneen. Te loolu lan lay jur? Mooy yanqudu tawxid alladi huwa ifradullahi subhanahu wa taala bil ibada. Moom mooy mbir bi nga xamante ni shirk dafay firi, dafay dañal li nga xamante ni moom mooy tawxid ci xolu nit ki. Te tawxid moom mooy lan? Mooy wéetal Yàlla, daal di koy kennal ci li nga xamante ni moom mooy say jaam. Borom taala boo dem ci sootu Luqmaan dafay wax ne: wa id qaala Luqmaanu libnihi wa huwa yaibuhu ya bunayya laa tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Fàttalikul jamono bi nga xamante ne ci la Luqmaan, waaw,